Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa naasir haqq bil haqq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari azim. Yaa himmata sayqi uhdur lana bi haazal mahdari wal ta'tufi bi nasratin taatna. Kon mbokk yi, daara ji def saat nañ ci lettre Misri ci xatam 22 ci bindab Seyda Xadijatu Juuf. Ah, lan la Misri wax? Nee na alhamdulillah, hamdu laahoo ko moom. Amma su'aalu naka laaj xani tëjali yawmal qiyaamati, tëjali bésab qiyaam, bésab taxawaay ba, tëjali bésab taxawaay ba. Xam nga loolu ñëpp war nañ ko xam bokk, am na maanaa trop. Waaw, Misri yi lan mooy tëjali feeñee ko ay yawmal qiyaam? Hal huwa ndax moom bi haqiqatin ndax day taxaw ca dëgg-dëgg am wala bi sóoratin dañ ko wax mooy photo boo xam ne gisuñu borom photo bi. Ndax tëjali yowmal qiyaam dafa am li wax dafa am tigi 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 wala sóora dong la, photo dong la boo xam ne dañ ko wax naan nii la naal. Ah, loolu day bëgg nañ ko xam. Yowmal qiyaam tëjali ba dëgg-dëgg am na tigi tigi wala photo rek la. Fal jaabu tonto ana hoo ah bi haqiqati, ah dëgg-dëgg la de. Xaqiqa dafa am dëgg-dëgg boo xam ne mooy tëjali yowmal qiyaam dafa am dëgg-dëgg boo xamante ni mooy lañ tuddee yawmul qiyaamati, bésab taxaw ba. Ah, ndax lu tax ñuy tuddee ko bésab taxaw ba, la doon daw yépp agsi na garas. Ah, lépp xam nga boo déggee bato yay daw bañ dikkee fuñ dem ci Ndakaaru, fuñ gaare ca keeba ca port ba, oto yi ñëw nañ fan lay taxaw gaaras pompia, avion yi ñëw nañ fuñ gaare ca fa nga xam li nga xamante ni mooy aéroport. Kon léegi nag ñetti dawekaay fi nekk, ñii tukki ci géej gi ak ñii tukki ci jéer ji ak ñii tukki ci jaww ji. Ñoom ñetti nag fa ñuy daje moom mu ndar kepp leen, kooko mooy yawmul qiyaamati. Ah, moo tax nit bu dee buñ ko julee dañuy taxaw pour wane ne kii kat jeexal na dox. Inal qiyaamata qiyaamataani. Kon taxaw premier arrêt fële arrêt la, kon dee bu njëkk bi arrêt la, waaye fa nga xamante ne mooy fii escale lañ fi def rek, waaye fa nga xamante ne fa lañ taxaw mooy yowmal qiyaam dëgg-dëgg. Kon nag innahu bi haqiqatin. Ama su'aalu ndax laaj xal huwa ndax moom yaqtasu dafa jago bi haqiqatin xaqiqa doon haqiqatin bokk na benn xaqiqa xaq moo ko jege ko jago, ndax benn xaqiqa moo ko jago. Xool jaabu annahu la yaxtasu bi haqiqatin doon haqiqatin. Ah, déedéet, xaqiqa bii moo ko jagoo bàyyi bële, déedéet, ndaxte fi ni nii ndax bañ dikkee Ndakaaru ñii dox ci aéroport yi, ñii dox ci avion yi, ndax ñoo jagoo Ndakaaru, wala ñiy dox ci yooni tukki saa suuf ñoo ko jagoo, wala ñiy doxee ci nga xamante ni mooy avion ñoo ko jagoo, ku ko ci jagoo ñoom ñëpp ñoo bokk nag, ah ñoo bokk garas bi. Lu naqari dégg su ko déggul. Kon benn xaq doo wax ne kon nag ñoom ñëpp bañ dikkee xaqiqatan Xaqiqatal xaqaayiqi hatta tara xaqaayiq kula majaasi bi nisbi ila masina. Boo demee ci këntul masoon, kon nag masalul xaq masalul uluhiyati moom boo demee yaa allah salli wa sallam ala masal uluhiyati ayni martabati hawsiya, moom moo boole ñaari mooy masal uluhiyati. Kon mën nañ ko tuddee ba tey borom ak xam. Bañ dikkee nag nga may ma man nag ma xam la, ma xam xayni saatiya ba ci kamal saatiya, ma dem xaqiqatan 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 xaqaayiq na ca premier garage ñu ne ko xaqiqa bi, ñu deuxième garage ñu ne xaqiqa, troisième garage te ak bañ demee ci xaqiqatul xaqaayiq mooy garage yëpp nag. Kon nag dëgg-dëgg Yàlla bii garage bi nga xam ne mooy garage yëpp nag, xaqiqa bi ba mu dikkee kenn ku ci dafa am soo xamante ne dañoo indi nag léegi nag ubbi nañ li nga xamante ne mooy marché bi. Léegi nag ñi nga xam ne kenn ku ci nekk waa Fass bañ dikkee fan mooy seen baas fii, waa Medina fii mooy seen baas mooy fii. Kon boo demee ci li nga xamante mooy marché mondial yi, kenn ku ne dafa am foo xamante ni ba ngay demat dañ laa okkal foo xam ne boo dikkee fa ngay wàcc say marchandise. Kon nag bii kenn du wax ne kii ko moom bàyyi ko de, mbaa yaa may dégg. Waaye kon nag kon nag kenn wax doon ak ila anal xaqaayiqa nag lu dul nag xaqiqa yépp madwiyatun fii ñu ngi leemu ci biir xaqiqa booba nag. Xaqiqa yi ñoom ñëpp kenn ku ne am nga fa cër, waaye ñoom ñëpp ñu ngi ci biir xaq bi. Ndaxte boo ne maa ngay dem Sénégal, yaa xam looy demee Sénégal, boo dikkee ci biir Sénégal yaa xam da nga jaaree ci xaqiqa waa garas ba, wala xaqiqa waa bato ba, wala xaqiqa ñi nga xam ne ñoo naa ko di buñ dikkee ñoom ñëpp nag yéen a ngi ci biir Ndakaaru gi nag. Kon nag ila anal xaqaayiqa mariyatun fii mina ci tilkal xaqiqati, ci boobee xaqiqa fa lañ dikk nag leemu ci nag ñoom ñëpp. Moo tax ñu di ko bu la neex nga tudde ko aynil maarifi wala wuruusul xaqaayiqi wala boog lu la neex nga tudde ko. Kon nag min haysu tilkal xaqaayiqi laa min haysu xaqaayiqi nag, lii laa bëgg nañu dégg nag ca yooyee xaqaayiq, waaye du na xaqiqa ya fay xaqiqa xeexee fay xaqiqa ya bokkuñ ca. Xam nga léegi ba nga waree oto, ndax oto bokk na ci ba nga dikkee ci conférence ba, conférence bu ñu ko defee Ndakaaru, ba nga waree oto, xam nga oto bi moo la indi, ndax oto bi dugg si na ci. Ba nga waree avion, ndax avion bi agsi na. Ba nga waree li nga xamante ni mooy lan li wax gaal bato wala bato bi, ndax ñoom ñett yii ba nga dikkee agsi nañ. Kon nag ñi nga xam ne xaqiiqa yi agsi nañ, waaye lay min haysul xaqaa'iq nag kenn ku ne sàq waaye say xaqaa'iq ñëwul. Moo tax boo dikkee fii nag nga jël xaqaa'iq ko gis nga démb rek, xam nga li laa ko wax fii. Léegi nit ñi dañoo dem jumte bu rëy. Seexul Xayri bi mu dikkee dafay indi xaqiiqatu xaqaa'iq rek indi. Ñii indi nag ba koy élargir, waaye bañ koy élargir dafa am jumte bu ci am, mooy ñu ne xaqaa'iqu nubuwwati ak xaqaa'iqu wilaayati ak xaqaa'iqu xilaafati, kenn ko ñu ko ay xaqiiqa. Déedéet, dañ waroon a xaqaa'iqul xaq fi daa'irati kay. Kon mën ngaa jël nag xaqiiqa bi nga xam ne mooy xaqiiqa bële ca ba mu dikkee ca conférence ba. Kon moom xaq comme ki nga xam ne xaq moo nga xaq boobu moo ñëw, waaye xaqaa'iq ñëw ñi nga xam ne mooy liñ doon tax te xaqiiqa mooy lu ñuy tukki, xaqiiqa de tukkeekaay la. Warwaay nag da koy bu nga xamante ni moo fa lay kii yooyu itam sa waay nag sa oto bi rafet na, waaye nag bàyyi ko rek moo ko sa war fële nag, nañ taxaw fële nag. Kon nag damaa bëgg waaye misri, waaye damaa bëgg ay ni ñu wax. Kon nag kenn jegoo ko fii nga xam ne fa lay invité pour ñëpp daje fa, kenn jegoo ko ba bañ na ko boo defee c'est boo demee film yi 30 drapeau réew 32 pays yi nga xam ne moom lañu defal kër réew mu ne xam nga sa drapeau. Kon nag ñoom ñëpp drapeau yi kenn ku ne benn drapeau kenn, waaye drapeau ba benn drapeau présenté réew moo xam ne 17 millions ña ngi fa.
Kon nag benn drapeau ba dafa dikk wane rek. Waaye nag kon nag ndax ka dikk nañu ne diw moo fi teewal diw. Kon nag diw maa teew, waaye nag andi ay xaqaay xam indiwu leen. Xaqaay kon xaq rek mooy dikk nag. Kon loolu la bëgg a wax. Kon nag lii lu mat a wax la. Kon nag lii damaa bëgg nag, kon nag lu ma wax andi naa seede tey, seede yaa ngi nii. Bu kenn wax ne oustaz Gueye moo ko wax, damaa bëgg nag boo ma bëgg a tee kontor wala nga bëgg maa nangul li ma wax, da nga may déglul wax yi. Soo dégloo wax yi da ngay seet ba xam, nga comparé seet ba xam ndax wax yi nii la wala du nii. Kon nag lii laa la bëgg a wax nag. Laa yaxtasu bi xaqiqatin doona xaqiqatin ila anal xaqaiqa madwiyatun, dañoo leew fii min haysu tilkal xaqaiqi laa min haysu xaqaiq xaqiqati. Kon min haysu tilkal xaqiqati, xaqiqa ba ci boppam, waaye xaqaiq nag andiwoo sax ay xaqaiq. Kon léegi xaqaiqu nu boo ba mu dikkee ñu ne noo ne Ibrahim ne Moussa ne Insa ñoom teewuñ, ku teew Muhammad rek moo teew. Kon nag kooka ay jaaruwaay lañ, waaye nag doo fa gis noo gis nga tableau ñu ne noo Ibrahim Moussa. Kon nag waaye nag ki nga xam ne mooy borom xàq bi, ndax du moom nga fa gis. Kon moom dong nga fa nekk. Kon Muhammad nga fa gis, doo fa gis kenn. Kon nag lii lañ jëmee nag. Kon nag nga dikk ba ci ëtt bi nga xam ne mooy ëttu baay, nga ne baay moo nekk di xaqiqa bi. Ah, léegi nag Cheikhul Xayri jël bii, tooñ nga jàmbur. Cheikhul Xayri waxu la ko, ndax lan? Yow yaa bëgg a place sa waay, moo tax nga dugal Cheikhul Xayri. Ndax xam nga ne gannaaw Cheikhul Xayri ci nga jaaree pour dugg, nga bëggoon nax Cheikhul Xayri, naxuloo ko daal, indi naa indi lettre yoo xam ne mooy Cheikhul Xayri dafa seet bopp te wécc. Léegi nag nga ne bàyyi moo toog ca fële, ah, nga indi ko sax ba ngay kabar kabar ba nga taxaw nga rukkoo Cheikhul Xayri, nga siggi ne nga maam Ceerno diw, nga sujjóot réew diw, nga nangam asalaamaaleykum mooy diw. Waaye xam nga ne waaw léegi kon yow da ngay bokk, yow xamula maarifa, soo amoon maarifa da ngay xam ne kenn rek ki nga xam ne mooy borom xàq ba dong moo fa nekk, mooy kaa xamante ni mooy quatrième position bi. Waaye majaas mën naa nekk mukk majaas nag. Kon majaas yi dañ leen bàyyi ca gannaaw, dikk ci garas bi nag, dikk ci nga xamante ni mooy congrès bi. Kon nag lii la wax nag. Kon lii ilaa anna al haqaiqa madwiyatun fii min haysu tilka al haqiqati laa min haysu haqaiqi, du indi àqam. Kon nag leer na foofu. Kon nag bul fi jël même xaqaiqul xaq. Boo demee ñoom aadi ak Muhammad ak Ahmad xilaaf, da nga leen di teg fële, dikk ci ki nga xam ne mooy aadi, aad bi rek, aad rek a fa nekk. Waaye ay xaqaayiq yooyu, waaw léegi nag ku mën dàq xaqaayiqul xaq, mën ngaa dàq xaqa, mën ngaa dàq xaqaayiq wilaaya ak nubuwa. Moo tax dañoo arrivé fële, suñu arrivé woon fële, ko amoon fatul akbar doo wax loolu. Maa ngi dégg nag benn waay boo xam ne yónni ma ko asalaat ba tey asalaat, ñoom dañu naan asalaatu nubuwa, asalaatu wilaaya, asalaatu xel. Déedéet, asalaat borom asalaat boo nekk ca asalaatam jógu ca asalaatam ba tey. Léegi nag asalaat bu koy suyee ci daayira nubuwatu moo fa nekk, bu koy déggee daayira wilaaya moo fa nekk, bu koy suyee ci daayira xilaafa moo fa nekk. Kon nag boo fi indi kon keneen ay asalaat asalaat, mu ne man kenn puisque su ma la laajoon tey kan mooy asalaat nangam asalaat, waaye ñoom xamu ñoom dañoo dem sàcc ci Cerno Alpha, sàcc ci Sëxul Xëyri seeni bagage, te xamaan bagage bi mënuñ koo tiré, te nag sàcc na lu yomb na, waaye foo ko tëggee moo jafe. Moo tax tey ji nga tey gàcce dañ leen dikkal koo xamante ni tey suñ ko arrière dañuy wer ba àdduna buñ waxati ci àdduna seen nga ñeneen wër ñooy dégg waxtaan yi ñu daw. Ndeke ñun ki ñu wax asalaat asalaat yonent bi amul asalaat wala nu boo fu ma jëlee asalaat. Xanaa xoolal dama lay wax de, lu ma la wax dama la ko wax de, seetal awalu ak aaxiru. Awalu mooy cale asalaat dafa am asal, dafa am awala awalu muy ësal ësali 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 ësal ak ësali ësali ësal. Foofa mooy awalu, daw ci awalum, mu ñëw ci ëbët ëbët ëbëdi ëbët ak ëbëdi ëbëdi ëbët, mu daw ci aaxiram. Awalu ak aaxiru bu ci tegee lu ci tegee du saayu. Kon nag saayu moo dikkee nag moom saayu ba mu dikkee moom ndax indi na fi yooyu dafa dikk nekkee leen. Kon nag léegi ndax kii nekk nii, ndax kii mooy ësal bi, kii mësal lañ ko tuddee. Kon nag mësal nga tuddee ko ësal mën naa nekk. Ah, Ay ndaw njumte bu rëy. Ah jël bu rëy, jël yu rëy rëy rëy. Mësër lañ ko tuddee, boo xamoon da ngaa xam da nga ko tuddee mësër, wala ko mësër, wala nga tuddee ko mara, ah wala nga tuddee ko aynu, wala nga tuddee ko martaba, yëpp loo ko tuddee wala loo ko tuddee ci yooyu baax na. Waaye nag nga tuddee ko tur woo xam ne du tuddam. Moo tax ñoom jotuñu Yàlla ba tey, ñoom mësër dañ gis mësër bi di ko waxee ësër, mësër du ësër du ëbët. Kon nag awwalu aaxiru bañ dikkee saa yu nga gis gisoo kenn ci ñoom ñaar. Kon waxala ki nga xam ne moom nga mën a gis, waaye boo xoolee ñoo xam ne mën na gis. Moo tax kon nag kenn amu ci photo. Maa ngi dégg beneen waaye boo xam ne mu ngi sant Njaay tey mu ngi tontu naan ko yow xam nga amula photo. Waaw soo amul photo day xam li asalu asalu na ko asal asalu déet. Xam nga loolu fañ fay may jum. Damaa bëgg mu leer de. Xam nga boo déggee nabiyu ak waliyu ba kële toogee ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwwati, kële kuntu wala aarifan bi wilaayati, bañ dikkee ba ci seen saayir lañ waxee wax ji, waaye bañ dikkee ci ësal ku ñuy waxat. Moo tax kon kenn ku dikk saayir yaa toog ne man xamoon naa kay boo ko déggee yàggoon la. Waaye nag ba nga nekk ci biir ësal kenn xamu la, kuntu kan lam tooral ku ma xamul kuñ xamul mën naa présenté. Kon nag nga toog ba ne man kon moo dafa dikk ci ëwlu, dikk ci aaxiru, dikk ci saayiram léegi te saayiram la toog ne man nag. Aha kon nag bi kën seetu ko moo xam ne mooy xilaafa, mooy tam ba mu dikkee fii ci diggee fii ci Medina la doog a jël na xalimbaam bind na bi kën seetu xar kuntu xabla. Kon lu jiitu mu dikk bi ndax bind na ko. Kon nag kii mësër nga gis, gisuloo ki nga xam ne mooy borom yëf yi. Lii laa bëgg lu ma la wax dama bul foon dama ko wax ci tondale, dama ko wax ci xam bu wér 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 ne. Kon nag juum nañ ci asalaat yaa, juum nañ ci abadaat yaa, juum nañ ci xaqaayiq yaa, ñoom ñaa xam ne ñoo ci toog di xotte yépp, moo xam xootekaay bu sant Géy la wala Jóob wala Njaay wala Wilaan wala leneen, dañoo juum bee ku ko xoote fo da ngaa war a xam nañu wax. Mi ngi ne misiri 22 lettre bi mi ngi ci lettre 22. Kon nag lii laa bëgg nga xam ne kon moo fi nekk nag. Léegi nag soo xamoon nag xaqaayiq fay seen garage, kooku mooy jëmmi yowmal qiyaama boobaa xaqiqa la doon. Dafa dekk jëmmi da yowmal qiyaama ndax photo la mu ne déedéet. Waaye nag ñetti xaqiqa yi bañ dikkee ci lañ defee taaxu, waaye indiwuñ seen xaqaayiq yi. Ñoom dañu dikki andi fa dëggu fa, waaye indi fa nag seen warwaay te mooy xaqaayiq laa min haysul haqaayiq. Fama soalu ndax laaj xal yuraa ndax des na ko gis fi haasi ci bi mu taxawee nii, am yaxtasoo ndax dañ koo jegale biitil kabale ndax moom man nga koo gis ci fii wala lam jagoo rek. Xam nga léegi indi na kon yawmal qiyaam ba xam ne jëmm lañ. Waaw léegi ndax ba mu taxawee di jëmm moom xal yu raa fi haasi am yaxtasoo bitil ka, loolu nga ma laaj. Fal jaabu tontu andaxoo naka moom yu arafu daañ ko xàmmee fi haasi wa yuraa ñu gis ko nag fii nii man di ko waxoon na da nga koy xàmme gis ko yowmal qiyaam, man nga ko xàmme gis ko. Waa lii gars yi mas na yàqal yowmal qiyaam, yowmal qiyaam akbar moo koy yowmal qiyaam wax naa ne bàyyi mu sooxee dunya ak akbar, yowmal qiyaam akbar rek lay wax. Kon nag kon nii boo demee war ngaa dem ba xam ne mu lii mooy maarifa bii nag la bàyyi indi li misiri wax nii maarifatan yaqiniyan suhudiyan iyaanin, da ngay dem ba gis bañ ne duniyaa nga xam ba xam ne duniyaa mi ngi nii, ñu ne uxraa nga ne uxraa mi ngi nii, yowmal qiyaam nga ne yowmal qiyaam mooy kii nii nii mi ngi nii de. Kon nag lii ngay def day fal jaabu annahu yu arafu fi haasi wa yara a nga gis ko nag fi saalan ah faslan. Kon nga gis ko nag nam détail yooxe nag da nga ko gis. Ah laa baaba fii tëyil baabi duur nag dangaa gis bunt ci beneen bi bunt mi ne si baabi bul foog ne nag dafa am nga dikk nga gisaat bunt ci beneen bunt du loolu de. Xam nga léegi dañu fo ne buñ ne buntu ya Xamul ne bunt ya benn bunt la boo xam ne boo ko ca duggee bunt yëpp a fa. Xam nga boo dikkee am na bunt boo xamante ni ne bunta dawaa mooy ci bitim de ak intérieur bi ak bi nga xam ne boobu dikkee moom moo nekk nag bi nga xamante ne magnétique. Boo dikkee nag da nga ko gis moom fas lan laa baaban fi tey baabi du dafa nekk bunt ci biir bunt min haysul baabi laa min haysul fasli. Nga xam ne da nga gis nam nekkee bunt te gis loolu lu faccante ko naan lii ak droite ak gauche. Wa yaraa dafay gis fil aaxirati, dana gis aaxiratu min haysu huwa fa nga xam ne aaxiratu aaxira day gis aaxira na aaxira aaxira daf ko gis aaxira na nga gisee yawmal qiyaam ba nga gisee ci loo xam ne amul depp amul détaché wu de, nga xam ne dafa détaché ne lii mooy buntu bi, lii mooy fas teqale bi amu ca, wala lii mooy yawmal qiyaam wala lii mooy aaxira amu ca, yépp da nga ko gis. Wa yaraa fil aaxirati min haysu huwa. Kon nag da nga gis aaxira nam nekkee nag. Kon nag gis nga yawmal qiyaam, gis nga aaxira fii. Waa maa su'aalu ndax laaj xal yaraa ndax dañ ko gis bi nasril hayni. Waaw, yawmal qiyaam bi max nañ ko gis suñ bët yii nasril hayni ambisoo di wala de ndékkale Musaa da mooy Allah yàlla bind allah may sama ndax sam daaniitu boobu nañ ko gisee wala nañ ko gisee ni xaari fi ne gisee moom ndax ay lay doon ambisoo fal jaabu tonto ànd ko ne moom yoraa des na ko gis bihimaa ci ñaar yépp nag ci gis ak janoo xalban ay min haysu huwa laa min haysu huma nag yaa ngi ko gisee nag ca moom nga du ca ñoom ñaar ña du ñaar nga fa gis de ne kii mooy aaxira kii mooy dunya doo ko fa gis, waaye ca huwa nga ko gisee nag mooy nag seen secret. Su ma la xoolee sa jëmm ji gis na gisuma fi ñaar te ñaar fi taxaw nit maa ngi nii. Ana nag ki nga xamante ni moom moo taxawee nit bi gis naa ci yaram yi de waaye gisuma ruu te roo ngi ne fànkat. Kon nag yow yaa ngi ko gisee kon nag annahu yara bihima fal jaaba annahu yara bihima qalban ay min haysu huwa la min haysu huma. Wa salaam Muhammadu Misri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.